Damay laaj, xanaa ki nga xam ne mooy taxaw di xotti war moomu premier ministre wala xotti war moomu Ousmane Sonko en tant que kilifa, am ay doomam, am léppam, ñuy xotti wormam, est-ce que ñooñu noonu tey instant ils sont censés ñoom, ndax ñoom ils sont censés ignorer la loi quoi? Wala ñoom moom loi bi ñoom waxu leen quoi, ñoom bokkuñ ci loi bi. Abdou Nguer bokk ci loi bi, Aïssatou Diop Fall bokk ci loi bi, mbam xal défaillant bu mel ne Bougar Diouf ak waxam ju rëy jëm waxam moom loi bi moom war koo wax dara. Te Bougar Diouf li mu wax gën a garaaw parce que dafa yee fitna. Bougar Diouf li muy wax ci waa Pastef tey, bu waa Pastef gënoon tey riposte tey wax benn wax ju ñaaw tey instant ni amaan tey instant waa Pastef ñooy am problème. Te Bougar Diouf li mu wax gën a garaaw. Ab nit génn fi taxaw nekk carrément Ousmane Sonko bu demee fi nga xam ne moom moo nekk meeting dafay jël bal dóor ko, te ngeen identifier nit ki, xam ne nit ki kan la. Est-ce que kooku da ngeen ko war a bàyyi mu dem? Damay laaj, ki nga xam ne moom moo wax défier armée bi, jël ki nga xam ne mooy le ministre de l'intérieur, nekk carrément li nga xam mooy déguerpissement yi muy def am na leneen lu rax ci ginnaaw, kooku la moo tax woowu leen ko? Kooku lan moo tax woowu leen ko? Kooku lan moo tax tey instant waa Sénégal tey fañ ko jàllale ci rajo bañ ko jàllale wala télé bañ ko ba mu ko doon waxee, lan moo tax tey censuré wuñ waa télé boobu, nee na carrément genre discours yi nii wartuñ ko jàllale ci toit bi? Lan moo tax defu leen ko loolu? Xanaa loi aayewu ko wala loolu yëgu leen ko? Wala yéen bu ñuy saaga Ousmane Sonko wala ñuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw, yéen da ngeen taf seen nopp yi ba gëmm seen bët yi, wala da ngeen di voyager, du ngeen sax nekk Sénégal ba ñu wax Ousmane Sonko li ñuy wax Ousmane Sonko ba pare ngeen doog a ñëw buy patriote yi wax nag ngeen ñëw fees fi dell wër réseaux sociaux nag campé wu ci li nga xam ne moom moo nekk compte Saloum Saloum, wala ngeen comme campé ci compte la guerrière, wala ngeen campé ci compte Visa wala compte Pape Ndong wala compte Jiji wala compte whatever keneen ak keneen di ko xaar mu wax erreur, ngeen woo ko tey mu ñëw ngeen taxañee ko yóbbu ko benn mandat de dépôt, wala ngeen yóbbu ko instruction, wala ngeen yóbbu ko tey sant ne injure publique, discours contraire aux bonnes mœurs, ne nangam sangam ñi un mois 2 mois après mu génn dem. Pendant ce temps am na ñuy def appel à l'insurrection, am na ñuy def discours yoo xam ne sont contraires aux bonnes mœurs te ñu ngi fi toog. Am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw tey di yàq Ousmane Sonko kaddu yoo xam ne amul kenn koo xam ne bu ñu fa jëloon sa bàyyi teg ko fa dina la neex, wala yow ñu wax la ko du la neex. Yéen ñooñu noonu, yéen ñooñu toogoon noonu di wax noonu, kan moo ciy toog ñu jël kaddu yi nga xam ne moom lañ teg ci kaw Ousmane Sonko ñu koy teg ci kaw nga bàyyi ko mu jàll? Ba ci yow la ministre de la communication, yow ndax kaddu yi ñuy wax Ousmane Sonko ndax buñ la ko waxoon ndax di nga toog noppi? Damay laajte ndax yow kaddu yooyu noonu Cheikh Bara laaj la ne la Ousmane Sonko mi ñuy xotti woon moom xanaa Sénégal yëgu ko wala yow yëgu ko wala daf laa neex? Xanaa yow bu la neexoon yow kon instant dañ jënd Ousmane Sonko fi nga xam ne fa lañ koy waxee, yow yu jëluñu teg la fa yow ñu xool ndax yow di nga ko gérer. Bu fekkee mën nga koo gérer rek amul problème. À la fin comme l'impression que ne yéen da ngeen a dem ba benn moment da ngeen a ridicule quoi, da ngeen a dem ba benn moment da ngeen a nekk nit ñoo xam ne mooy loolu. Man dama fay nekkul di nopp topp ci ay nit chaque jour waa Pastef def nañ lii, nekkuma ci yooyu. Man lii gouvernement bi def loolu moom ma intéressé instant bi toll nii. Du ma diffamer kenn, mais en tant que ministre de la communication dañ laa dénk Sénégal, dénk la li nga xam ne moom mooy le ministre de la communication pour nga réguler li nga xam ne moom moo nekk mooy daw ci tuwaay yi, wax yi nga xam ne rafetul, xotti war ma bi ñuy xotti war ma yenn autorités yi. Loolu lañ la wax ne rek carrément nga censuré ko. Doo dem benn dëkk bu normal ngay gis ñu jàpp seen ministre yi wala seen premier ministre yi leen wax kàddu yu mel nii. Bu ñu liggéey dañuy dal seen kaw wax leen vous êtes des bandes d'incapables, dañ leen koy wax. Mais terewul nekk carrément amul kenn koy gis ci Europe bi muy toog di saaga ay ministre am nday wala tey instant muy wax ay kaddu yoo xam ne dara du ci dëgg, mu lekk na lii du dëgg, wala muy taxaw tey di def benn discours haineux boo xam ne ñëpp xam nañ ne kii dafa bañ nit ki te nit ki defu ko dara, te nit ki defu ko dara. Yéen moom ay doomu xaram ngeen moom, yéen waa APR yéen moom amuleen lenn lu ngeen di wax ak man. Ñun ñoo ko njëkkee wala njëkkee wuñ ko, ñun dañ leen a fekk seen terrain imbécile bi nga nekkoon, amu leen xam-xam ba pare doon ay sàcckat, doon ay raykatu nit ba pare wëlbati ko ñu taxaw di leen ko wax, ñu nag yéen bokkuñu. Moo tax bu dee fekkee ne ñoo ko njëkkee yéen moom da ngeen koo mérité. Loolu nga bëggoon a dégg léegi boo paree nga nokk ca xaj, yéen da ngeen a mérité woon loolu. Parce que yéen a fi jàppoon ay doomu jàmbur di rey, jàpp ay doomu jàmbur di dagg seen i loxo, jàpp ay doomu jàmbur di dagg seen i tànk, jàpp ay doomu jàmbur di leen def leneen ak leneen. Yéen da ngeen koo mérité parce que baaxu leen. Tey Sénégal bu ñu toogee ba mu mel nii yéen la, parce que yéen a fi njëkk a taxaw. Tey mën a duul gi ngeen mën a duul nag man moo ma jaaxal, mën a fen bi ngeen mën a fen man moo ma jaaxal. Fii la fi Massaly taxaw wax fi li mu fi wax, génnee fi arme en plein air te yéen a àndoon benn.
Deuxièmement mooy fii la waajooju noonu ñu tudd, xaw ma ku wow kooku noonu rek nga xam léegi noppi na. Comment il s'appelle? Xaw ma Suzanne Camara, xaw ma. Ousmane Sonko ku ñu war a rey la, Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Mais yaa ko fi waxoon. Kooku fan la bokkoon? Kooku bi mu koy wax, est-ce que waa Pastef ji nañ ko lu muy waxee loolu Ousmane Sonko? Est-ce que Ousmane Sonko taxaw na nañ leen songu leen di wala def leen nang? Ousmane Sonko mosu ko wax. Beneen waa ji toogaat télé waxal la waxoon. Cheikh Yérim Seck bokk ak yéen benn parti, di leen militer, di leen waxal, di leen defaral, di yàq Pastef, taxaw ne carrément bu fekkee ne population Sénégal dañ ci way war a rey 90% yi sax pour que carrément ñu atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr en tant que ñaari personne simple yoo xam te ne li ñuy xuloo, ça n'a rien à voir ak leneen. Ngeen jël ba dugal ko ba politiser ko. Kooku noonu tey instant ni kan la yeb? Yebul Ousmane Sonko de, yebul kenn. Moom choisir na pour ñu rey Sénégalais yi ndax benn problème privé.
Am na ñett message yoo xam ne dañ ko war a retenir ci bés boobu. Benn bi mooy digganteem ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen bi mooy wàllu justice. Ñetteel bi mooy wàllu parti bi. Dañ koy dagg, séparé ko. Tàmbali ci wàllu digganteem ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le constat bi ñu gisoon mooy bu tàmbalee turam, bu tàmbalee jóg ci salle bi, yuuxu yi jóg. Boo xoolee ci ni ñu présenté woon orateurs yi, Maïmouna Dièye moo waroon njëkk a wax le président Ousmane Sonko, mais ambiance bi commencé woon am ci salle bi du may Maïmouna Dièye mu délivrer message am. Fallait que Ousmane xalli dalal nit ñi, orienté waat nit ñi ci li leen fa andi, muy taxawaayu leader. Gor nag gor lay doon. Ousmane dafa am jikko joo xamante ne ci yonent yi alayhi salaam lañ ko doon xamee: yemaleem li la neex ak li la naqari mu yem ci yow. Soo kontaanee da ngay naan tekk, soo amee métti da nga naan tekk. Ousmane de xam na ne jafe-jafe am na digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane xam na ne réeroo am na, mais fàttali na njabootam ne leen lu mu gàtt gàtt gàtt, Bassirou ci martyr yi la bokk. Bassirou ci ñi nga xam ne journée bi ñoom lañ ko jagleel am na ci wàll, parce que dem na kaso comme ñi ëpp ci salle bi. Daan na yëkkati xalaatam def ci parti bi, yëkkati ñàkkam def ci parti bi, amoon taxawaay ci parti bi. Mu am nag kóllëre bu mu façon ak le président Ousmane Sonko. Ñëw na nekk au pouvoir, réeroo am. Tàmbali naa ñaaw nag, kenn du ne du ñaawul, tàmbali naa ñaaw. Mais Ousmane li mu leen bëgg a délivrer comme message mooy bu leen ñagasal diggante bi. Mooy démb dafa am, tey am, da ngeen di sóoraale ëllëg, lu ne mën na am. On est en politique, te loolu tamit lu mat a sóor la, parce que olof dafa ne mbaam bu la wéqee nga wéqu ko, yéen ñaar yem. Parce que baat bi dafa dul war ma ñu wax ko ci président, mais jëf jooju bu la ko nit jëfee, du loolu nga koy fayee, da nga koy fayee nite. Te Ousmane ci loolu lay woo patriote yi, ci nite. Donte jëf na jëf joo xam ne kenn ci patriote yi du ko rafetlu, lu dul ñi nga xam ne màbb nañ jëm ci moom te laqatu ci biir mbooloo bi. Waaw, Ousmane wax na ko de, am na ñu nekk ci biir patriote yi, màbb nañ dem ci ñoom, laqatu ci biir mbooloo bi. Mais li am solo te mata tey ci wax ji mooy bu ñu xajamal mbir mi, worma bi ñu war a jox le président de la République, donte militant parti bi la, nañ ko jox worma boobu ak wàccuwaayam, malgré lu mën ci am ci diggante bi. Respect de l'institution boobu, respect jëmm ji mu doonoon ci parti bi, yoroon ay responsabilité ak liggéey li xam ne liggéey na ko ci parti bi, nañ ko téye mbir yooyu, wormal ko. Ousmane nag bokkul ci ñi nga xam ne day cautionné njabootam di xaabaabal, moo tax mu leen di woo à la raison. Appel boo xam ne nag njaboot gi yëpp war nañ ko mën a dégg. Kenn ci kontaanul ci son excellence, kenn ci kontaanul ci taxawaayam, kenn ci kontaanul ci yoon gi mu jël Ci nii muy doxale, mais nañu bàyyee xel li ñu le président Ousmane Sonko wax, nañ wormal le président. Mérité na ko en tant que institution, mérité na ko nag en tant que ku béy waaram ci parti bi. Xëy na nag jëlti jëlti pouvoir moo tëradi ba tey mu jël yoonu boppam, muy lu ñuy ñaawlu, mais nañu ànd ak dal, ànd ak mesure. Loolu mooy message bi nga xam ne le président délivré na ko njabootam ci digganteem ak son excellence Bassirou Diomaye.
Boo xam ne gouvernement boo dem ba dugal ci ay loxoom, nga xam ne wartoon sax nekk loo xam tey procès yi yàgg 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 lay doon, parce que ay duuli kese la woon. Kon yéen war ngeen a taxaw wax naan ñoo ko njëkke wala njëkkewuñ ko. Du ngeen nekk ay nit te ngeen respecté doomu aadama yi, du ngeen respecté doomu aadama yi. Yow sa premier ministre ñu ngi ko taxaw di ko saaga, koo xam ne mooy sa chef de parti, sa chef de parti. Macky Sall li mu doon bon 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 bon, Macky Sall li mu doon yées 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 yées, képp ku laal ministre am wala nga laal DG, balaa ngaa gont sa biir kër ñu fekk la fa nga def, ñu ne la talal tee yóbbu. Ba ci moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, lan lañ ko jàppee? Clochardisation la wax, moo boobu la utiliser. Ñu fekk à partir de 22 heures fi nga xam ne mooy bureau ak moom tamit, lan moo ko teewoon ba heure boobu foofu? Ñu ne ko talal yóbbu Cap Manuel, tëj ko fa 11 mois. Ousmane Diagne, xaw ma keneen ki nu mu tudd sax te mu gaañu ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Émoticône reetaan la def, émoticône ree, ñu ne ko taral yóbbu de yóbbu kaso. Est-ce que patriote yi jamono jooju dañoo waxoon fi wax bu rëy? Est-ce que dañ fay gisoon ñu nekk Sénégal di toog di saaga sa saaga Macky Sall ndey, wala ñu koy wax kàddu bu tegginewul, te ba muy toog di màcculu fa ne la? Est-ce que ñun toog nañ ne que carrément diw ko dafa def nangam ak sàngam? Wax jooju kañ lañ ko déggaat? Wax jooju Yérim Seck moo ko bind di ci taafantaloo Ousmane Sonko, ñu bari génnee coow la nam demee woon, ay journaliste wax ko ni kii la woon, diw la woon. Mais buubu temps Ablaye Wade woon, Ablaye Wade dane woon ñun génn leen ci affaire de merci, bu ngeen dem politique ngeen dem politique, ngeen bañ cee dugg ci yii, parce que fi muy yóbbu réew mi baaxul, parce que loolu moo ko feeñal. Mais ñun Pastef mosuñu songu kenn. Ñun mosuñu song kenn, ñun tooñuñ kenn, ñun ñu ngi toog suñu ruq di glorifier suñu waa ji. Anytime ci moom la ñuy wax, commencé ci moom yem ci moom. Mais yéen a ñuy fekk suñuy live di ñu saaga ndey, yéen a ñuy fekk suñuy zone de confort di ñu wax lu leen neex. Léegi ngeen bëgg na duñu répliquer. Bu ñu waxee ngeen ne carrément booy Pastef fii dañuy saaga, dañuy nangama sàngam, te yéen xool leen ko ku tooñ. À chaque fois moom yéen daal ko, yéen daal ko fayu rek ngeen xam, xamu leen ko tooñ, xamu leen ko tooñ quoi, ko fayu ngeen xam. Te bu ko nit ñi waxee ngeen def xabar xabar yi. Nañ leen déglu vidéo bu jeex.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te nag président Ousmane Sonko saagawul kenn, waxul kenn lu ñaaw. Moom kañ la ñuy saaga, moom la ñuy wax lu ñu warut a wax. Dañoo bëgg nag loolu, wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre, xam nañ la, dañoo bëgg nga dox ci ndax yaay seen kilifa. Ku naan nag duma la topp fi ngeen jëm dafa soriwul. Waxoon naa ne Sénégal Pastef xamuñu lenn, duñu jëloo sàkket, face à face lañuy def, te ñaanuñu Yàlla nag li fi amoon amati fi. Président Ousmane Sonko lañ bëgg ñu yàbbi ko. Képp ko ko saagaate nañ ko convoqué, ñu teg ko ci yoon, parce que mënuñu jàpp waa Pastef ba pare nag di bàyyi ñi nga xamante ne nii lu leen neex ñu def ko. Man loolu bu du woon loolu tey ma jël sama parole, parce que gis naa liggéey bi ngay def. Di la ñaanal nag, comme ni ma ko waxee ñëpp, Yàlla na la Yàlla.
Ñaanaluñ kenn, man ñaanaluma kenn laa ñaanalul, ndax loolu ci liggéeyam la bokk, te liggéey dañ ko war a matale. Pays pour nga gouverner ko, il faut que yar bi am ba pare, il faut que ngeen installé yar ba pare. Yar installé wu leen yar, bëgg nit ñi di saaga nit ñi, ngeen leen duñu répliquer. Man ku ma saaga ma saaga sa ndey, amul sax demal ma ñëw. Saagawuma kenn, xasuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw. Am naa droit man ñi yor sama dëkk, ma leen di laaj ci ngeen yore sama dëkk neexuma, wala lii ngeen ma jaayoon ma jënd ko ba pare conduire leen au palais. Kon man bëgg naa tey li nga xam ne moom ngeen ma jaayoon continuer leen loolu. Lu ci wuti ay saaga? Lan moo ci wuti ay saaga? Mën ngeen politique, mën ngeen terrain politique bi, am ngeen xaalis, mais bu leen tapet, jàkkaarloo leen ak ñun face to face, ngeen politique ak ñun. Ku mën sa morom duma. Bu jaree ñu taxaw tey instant def ko guerre médiatique, ñu guerre médiatique ak yéen. Bu fekkee ne beneen ngeen, leneen ngeen soxla, mais ñu def ko. Ñun dawuñ peloton, dawuñu peloton, parce que dañuy respecté nit ba mu jeex tàkk. Mais ku ñu jox respect duñ la respecté, koo mën a doon. Duñu saaga kenn, mais ku ñu saaga dootoo ko defati, parce que duñu tooñ, duñu wax nit ki lu ñaaw. Da ngeen a mën a tooñ. Yéen ñiy saaga tey Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko nang Ousmane Sonko fen nag, seen bàyyi dàq duul fuuf, te chaque jour yéen a ngi koy dund ak moom te waxu leen ko ko. En tant que premier ministre, seen bàyyi mënut a doon chef de quartier.
Koo xam ne moom mooy contrôler l'action du gouvernement, une personne tellement responsable, ñu dégg ko ay responsabilité ci dëkk bi, mu diriger ay ministre, ay nit taxaw fële ñëw ne non non, dañ ko jàpp di ko saaga. Après ñu toogee noonu, ñu bàyyi leen noonu, ñu toog quoi, jàpp seen njàmbur. Bu fekkee ne loolu moo ñu yóbbu kaso, ñun ñëpp danañ fa dem, parce que duñ leen ko may, parce que duñ leen ko may. Te bu fekkee ne ay góor Yàlla ngeen, yéen ñi koy def, bu leen def turu jigéen ci seen compte yi. Def leen seen compte vrai yi, ngeen ñëw ngeen défendre seen ñi ngeen défendre, ñun comme ni ñu koy défendre. Mais yéen osé wu leen sax porter vos responsabilités, taxaw ci compte vrai, dëggal seen bopp, wala nekk carrément ñun kat kii la ñuy défendre. Bu ngeen défendre Macky Sall, ñoo leen défendre ko. Bu ngeen di défendre Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo leen ngeen défendre ko. Mais ñun Ousmane Sonko la ñuy défendre, Ousmane Sonko la ñuy défendre. Ñun seetuñ ci ku ñu ci naqari ak kuñ ci neex. Mu ne lan pour yow ndeysaan da ngaa am fit? Ndax man dama am fit wala am ma fit? Man damaa ngi Dakar, maa ngi Sénégal, maa ngi Dakar. Sama moromu góor Yàlla du taxaw sama kanam de, déedéet. Sama moromu góor Yàlla du taxaw sama kanam. Man ak yéen kese kese kese, politique génn ci lépp, génn ci, maa yéen ñu jàkkaarloo, du ngeen wax ndax damaa am fit wala awma fit. Yow essayé, yow xool ndax am naa fit wala awma fit. Essayé ko xool. Man du ma boy town de, man du ma west west, du ma boy town, du ma west west, du ma boy town. Man àll ba laa jógee. Ba ma nemee taxaw naan damay ragal sama moromu góor, barki alxuraanu kër Yàlla bind, Yàlla naa ci gën a yées. Sama moromu góor du ma ko ragal. Yéen ñiy tapet kay mooy yéen ñi nga xam ne ay xar ak ay muus ak ay kaña moom ngeen di jël def ko seen profil yi, ñemewu leen sax jël seen profil yi tey def seen tur. Yow comme ngay taxaw di wax ak koo xam ne mi ngi jàkkaarloo, wane boole boppam, jàkkaarloo nga naan ko yow da ngaa fon, da nga am fit. Dama am fit, man maa ko wax. Aw ma ragalukaay, du ma ragal parce que du ma sàcc, du ma fen, du ma jël lu ma moomul, du ma tooñ. Moo tax Yàlla may ma fit, moo tax Yàlla may ma fit. Ku dul tooñ day am fit. Du ma dox ba ragal, du ma dox ba xalaat ne man kat nit ñaa ngi sama ginnaaw, wala nit ñaa ngi may xool, wala man kat am na ñoo xam ne dañuy ñëw sama life di ma jéem a menacer, wala ñu ngi may woo ci suuf di ma menacer. Chaque jour que jëfee ngeen envoyé ma ay menaces ci suuf. Ku ma ci jël ci suuf may la bërëb sàngam laa dëkk. Boo ñëwee ba foofu noonu, boo jëlee sama numéro téléphone, boo ma joxee sa numéro téléphone, boo ne ma jour tel nga fay ñëw, nga def ma signe, man maa lay woowal sama bopp. Wala ba pare ne la maa ngi bërëb sàngam. Ana nag 132 góor di jëntiwuma leen. Après nga may laaj ndax dama am fit wala awma fit. Te boo ma xoolee xam ne carrément ne man du ma dawal kenn peloton, du ma dawal benn góor Yàlla peloton. Barke bu ma xool ne may def, barke alxuraan ka ma tëj sama TikTok, supprimer TikTok bi, dem toog sama gaale, toog jàpp sama self, ma teg lépp, lépp laay tëj, man toog noppi, dootuma waxati, dem gérer sama famille, jàpp sama ñaam, liggéey, wàcc, nekk sama bopp. Bu heure dem fenn jotee ma dem loisir, ñëw ceene, parce que tooñuñ leen. Ñun bëgg Sénégal moom moo ñu sonal. Mais bu fekkoon ne bëgguñu Sénégal, la ñuy def li ngeen di def, yi fu doomeram yi ngeen def, moom la ñuy def. Konoon yéen li ngeen di def la ñuy def, ndax li ngeen def mën nañ ko, li ngeen def mën nañ ko de. Créer ay soi-disant faux compte, ñëw taxaw saaga nit ñi ndey, dem suñu yoon, après jàll ci leneen, mooy loolu dooma capturer. Mais xam ngeen ne yéen, man ak yéen kese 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 kese, barke alxuraanu kër, bu fekkoon ne tey instant mu toll nii, tey ñi may seetaan duñu ay kilifa, duñu ay mag, kon ngeen xam ne yéen parewu leen te reewu leen. Man ñi may seetaan ñoo leen may 500. Moo tax am na yu bari lu ma ko bëgg a wax, parce que sama vidéo day des des bi muy des nag. Moo tax tey instant mu toll nii du ma ñemee saaga, parce que damay wëraat ci internet bi di gisaat samay vidéo, nit ñi di ko dagg di ko teg, ma am gàcce. Am na yenn kàddu yoo xam ne boo ko waxee sax dégluwaat ko damay rus, parce que dama naan man lii du sama cër quoi. Kon booy taxaw tey instant toll naa ma dangaa ragal ak dangaa nangam, ree daf may jàpp. Baa leen ba ngeen am fit, yéen taxaw, yéen ñi wax naan ay Diomaye 2029 ak 2045 ak 2035, def leen seen profil normal, ngeen défendre ko digne de son nom, ngeen taxaw jàkkaarloog gars yi ne leen que carrément ñun Diomaye la ñuy défendre. Mais loolu mooy un militant, militant bu fidèle noonu la. Même bu fekkee fay ñu la, dañ lay fay sax, nga dëggal sa bopp. Et pourquoi des faux comptes? Yambar yi ngeen doon, da ngeen di font rek. Jikko jigéen dëgg ngeen yor. Saa moom may leen benn vidéo, ñu doog a dem fële, ñu doog a dem ci beneen, di ñëwaat ci Ousmane Sonko.
Di ngeen yuuxu bukki wàllu bu moom jaara yuuxu keroog. Mooy wàllu leen mu balaa musiba di am.
Ñu tapote.
Yéen ñi may déglu nii, ñu leen doon ay mukalaf, ñu ne leen dem leen ngeen defe seen examen wala dem leen sax ngeen lire seen benn livre, ngeen di ko lire, mboot yi di ngooxee ngooxee nii. Fi ma nekk nii, est-ce que mënoon naa jël saabu di ko raxasoo, man di raxasoo saabu fii ak kii?
Du jeex de. Barke borom Tuuba Mbàkke.
Bu ñu dee wax ne un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite, ak ay dëgg.
Nga waxtaan ak sa njëgënaay te nga bàyyi ni ngay géemee. Buñ la ko waxee nga yaakaar ne si ne leen moo tax ñun bëgg dong ñu sonal.
Allahu akbar.
Xaaral ma naan meew mu sedd ci loolu.
C'est compliqué, mais duñ ko seetaan.
Damay changé wax, changé doxin.
Fàttali ko ne amoon nañ fa président boo xamante ne ci Mali, manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau, ñuus ko ba muy xool benn place, ñu bàyyi ko mu dem. Ah, wàcc na. Bu keneen ñëwaat ak ñu defaat noonu, bu yàggee kuy ñëw di nga xam ne lii daloon na fi Yaya Sanogo.
Du jeex de. Barke borom Tuuba Mbàkke.
Lii dal na fi Ibrahim Boubacar Keïta, dal na fi Amadou Toumani Touré. Kon naa ne cot bu fekkee ne bëgg naa liggéey. Seen peuple yi ñoo leen mayul ñu yab leen ba lu leen neex ñu def leen ko.
Ma koy bloqué.
Léegi ñun bu ñu taxawee ne ñun suñu peuple, ñun peuple bi ñu doon, ñun duñ nangu benn dirigeant bu ñu yeb. Léegi loolu lan la ci nit man? Ñun ñoo doon nangu ñun kenn du ñu jiite, du ñu yeb. Déedéet, loolu Baye Bassirou ñoo ko jàngal. Dama ne loolu Baye Bassirou leer na wala leerul? Baye Bassirou moo ñu jàngal loolu. Léegi lu ñuy li nga xam ne moom la ñu Baye Bassirou jàngal, dañ koy appliquer. Nee na amul benn peuple bu war a nangu say dirigeant di la yeb. Kon suñu dirigeant du ñu yeb. Baye Bassirou ñu jàngal loolu, dégg ngeen maam.
Moo ko tey, moo ko tey, waaw.
Te Sénégal bu commencé woon di def noonu, foog naa ne léegi mu commencé.
Incha Allahu rabbi, dañuy xaañ xaañaat xëpp ci bomb gëm rek du woon amul xalaat.
Wax ji kay def koo waxut, waxu ko, mais nit ñi xam nañ ko.
Waaye dinaa.
Sénégalais yi bu ñu jàppee ne que ñu ngi leen di diriger en tant que réew, dañoo xamul lu ñu leen di def wala taxaw ñu seetlu.
Waaw, dama koy bloqué. Wax déedéet. Moo ko tey, moo ko tey, waaw. Du jeex de.
Loolu ay waxu Baye Bass la. Baye Bass, kontaan nañ ci yow. Ah, li nga wax dégg nañ ko bu baax a baax a baax. Kontaan nañ ci yow nag, yàlla na Yàlla defal jàmm. Léegi ñu déglu Baye Ousmane. Baye Ousmane lu ñu tegaloon le 8, ñu déglu ko bu baax. Ok, ñun moom kenn ñu fontoo. Ñu commencé foofu ba pare. Ñu topp.
Waa ñi fi jógee du xaalis la ñu yoroon di ko séddale. Est-ce que Sénégalais yi dàquñu leen? Te ñaari bu ma commencé dégg discours yooyu, sama xel du dal, ndax loolu mooy yóbbu nit ci randal ak dëpp kees. Te ku fi dëpp kees nag, waa Pastef, ku fi dëpp kees, kuñ fi dégg nga dëpp kees, kaso nga jëm ak koo mën ci doon. Bu ñu bëggee am xaalis bu ñu politique, dañu commencé ci.
Merci beaucoup. Gis nga lii, bu ko Macky Sall waxoon, bu ko Macky Sall waxoon, kon du fi jóge, parce que amutoon courage politique bu mu koy waxee. Ousmane mooy seul leader boo xam ne mooy taxaw wax ak ñoñam yi, jàkkaarloog ñoom, ne leen bu ngeen bëggee gouverner, da ngeen di jub, di jubal, te li nga xam ne askanu Sénégal ñoo ko moom, delloo ko, delloo ci askan wi. Benn politicien moo ko mës a wax Sénégal, muy kii. Kon bu ngeen taxaw di ko saaga wala di ko xas, seen ñàkk jom la.
Wala yéen bu ngeen di seetaan ñu koy xas te ngeen am privilège, am loo xam tey sam mën na leen a permettre à ce ngeen arrêté ko, konoon instant bi toll dépassé nañ fii. Mais amu leen courage politique benn. Deuxièmement mooy privilège moo leen sonal. Quatrièmement mooy da ngeen a bëgg nguur, da ngeen a bëgg nguur, bañ lu leen yàqal. Moo tax instant bi toll nii war fas war mbaam ngeen di def. Du ma jaar ci kàddu bi ndax sama koy rafetal. Ku fi nekk di layam layami juboo, Ousmane Sonko du layam layami. Loolu moo tax naafeq yi bañ ko, parce que naafeq du bëgg nit ku dëggu. Nit ku dëggu naafeq mënu ko bëgg. Te Sénégal daf cee bari, daf ci bari ay nit ñoo xam te instant nii ay jikkoy naafeq lañ yor, te dañ leen a teg fu kawe, def leen ay kilifa te matuñu ko. Sénégal boo waxee dëgg ñu ne la noonu dañuy censurer, boo waxee dëgg ñu ne da ngaa réew, boo waxee dëgg ñu ne dafa arrogant, boo waxee dëgg ñu ne dafa tàng xol. Chaque jour jàmm yow da ngay mer rek, meruma di. Dëgg yi moo métti, dëgg yi ma leen di wax moo métti, moo tax ngeen jàpp ne damay mer. Mosuma mer, barke alxuraanu karim. Kuy duu maa ko gën a duu, mais bu jaree wax dëgg dama koy teg ci kaw tal bi, tegal leen ko, ku ci nekk jël sa wàll, après nga dox sa dox, nga jël sa bagage nga sexe. Noonu lay doxee. Après bu ma ñëwaatee nekk yéen ci jàmm. Anyway, li ci des nag am don't give a fuck, du ma ci taxawaalu. Sincérité bu koy nit di waxee ci boppam da nga koy sentir ci moom. Ñun Ousmane Sonko, sincérité bi ñuy sentir ci moom, te ñun dañoo sincère, moo tax ñuy sentir sincérité ci Ousmane Sonko. Moo tax lu mu wax dañ koy téye, déglu ko, tegu ko, téye ko. Ousmane Sonko daf ñoo yokk ñu bëgg Sénégal. Ousmane Sonko daf ñoo yokk ñun ñu bëgg Sénégal. Ndax lu tax ñu bëgg Sénégal mooy dañoo mës a gis benn nit koo xam ne dina bëggee Sénégal comme moom ni mu bëggee Sénégal. Ki fi nekk bëggul Sénégal, parce que bu bëggoon Sénégal tey instant bi toll nii, ki nga xam ne bëgg na Sénégal sax, koo xam ne du politicien nekkul ci wetam sax, daf ko war a protéger. Mais Ousmane Sonko jar a protéger Sénégal. Keneen ku ngeen fi protéger da ngeen koy yàq, parce que waxu fi lu Ousmane Sonko waxul, defu fi lu Ousmane Sonko deful. Yow Alioune Sall, yow moomu noonu nga xam ne yow yaa demoon fi nga xam ne moom mooy, comment dirais-je, moom mooy ca Pastef bu France ba. Yow est-ce que yow grenade lacrymogène yi, gaz lacrymogène, da nga cee mës a naan benn? Est-ce que da ngaa mës a naan ci grenade lacrymogène yi benn? Est-ce que dañ laa mës a teree dugg Sénégal? Est-ce que dañ laa mës a jàpp violon téye la fa 2 jours? Est-ce que dafa mës a am? Est-ce que dañ laa mës a wax ne la que carrément ne da ngay dem kaso def fa 3 mois wala un mois wala 2 mois? Soo ko def. Moo tax yéen li ñuy ñun li ñuy wax mu leen ko sentir. Ousmane Sonko day sentir li ñuy wax parce que daa ñam kaso def grève de la faim. Cheikh Bara Ndiaye dafa ñam kaso def grève de la faim, ñu teg ci daram loo xam ne du dëgg, mu dem tëdd ko prison. Ousmane Sonko def grève de la faim, ay ñoom Falla Fleur, yeneen jigéen ñëpp def grève de la faim. Am na kenn koo xam ne du ma grève de la faim parce que damay xaru, ndax ñàkk lekk xaru la, boo dee da ngaa xaru. Ñàkk gëmal Yàlla mi ngi commencé foofu, ak ñàkk xam Yàlla mi ngi commencé foofu. Ku lay teg lu la métti, xamoo nen noo koy manifesté woo, munoo xaru parce que boo xaroo da nga ci am bàkkaar, Yàlla daf lay kii, nga nekk carrément naa ko naqalu sama biir xol, am nu mu ko naqarloo.
Digganteem ak Jomaay wax na ci lim ci wax mooy maa njëkk ne problème am na, maa njëkk ne problème am na, waaye ba léegi déggoo leen ko mu ne problème jeex na, déedéet. Kon xeex bi fa mu nekkoon na fa nekk rek. Mais nag nee na bu ñu xaabaabal, ndaxte ki ñuy waxal ci boppam bokkoon na ci ñi doon xeex injustice, bokkoon na ci ñi doon xeex projet bi, bokkoon na ci ñi doon xeex ñi ñu rey. Kon bokkoon na ci nag. Mu ngi mel ni maanaam tey jii nii ci la bokkoon, mais jël na weneen wu yoon. Donte ni jël na weneen wu yoon nag, ñun bu ñuy wax ak moom, maanaam bu ñu xaabaabal, mais nag dañuy wax ak moom, dañuy wax ak moom parce que cotiser bu jotee dañuy cotiser comme ñëpp, dañu ñëpp ay cotiser. Kon bu wax jotee ñu gis foo xamante ni projet bi lim ñu jaayoon ci projet bi mi ngi jëm feneen fu dul foofu, kon dinañ wax. Mais nag pros daf ne bu ñu xaabaabal ci li ñuy wax, parce que ci la bokkoon, ci combat bi la bokkoon. Léegi nag nee na fa ñu ko combat bi jël beneen yoon, moo tax ñu ni tamit ñu jàkkaarloog moom, muy lu am solo. Mën nañ cee def ay jàngati jàngati jàngat, parce que nag wax dëgg Yàlla, Sonko nit ku baax la, Sonko nit la koo xamante ni ku nite la. Ñun kay Jamaka ñaaka lañ xamul ban fa mooy kan moom, Jamaka ñaaka lañ xamul moom fu mu jëm. Ay waay Jamaka ñaaka, bàyyil Binta mécanicien mi te nga ñëw ci suñ projet bi. Dañoo cotiser ba sonn, Sama classe gi bàyyi seen liggéey extérieur, ñëw fii ne dañuy investir fii. Ndax ba Sonko toogee la ñibbisi, ba ngeen toogee la ñibbisi, ñëw ne dañuy investir fii, mais gisuñu lu ñu xam. Sa way nga bëgg a këpp suñu yalwaan ñi nii. Du man moom, man dama part personnel, samay mbokk sax dañ may woo des fois naa ma ay ba arrêté ay vidéo, du ma ko arrêté. Man dama part personnel damay wax parce que man dama investir ba pare, fu ma jëm xaw ma ko, di cotiser fa ma jëm xaw ma ko. La ma Jomaay jaayoo nag li may livré bokkul. Kon il faut que may wax, damay wax de, damay wax, voilà, damay wax de.
Mel ni Sonko te yéen a wër Jomaay, kon def leen Jomaay mel ni Sonko ji ñuy noppalu, parce que ñun suñu souffrance yëpp loolu la di. Suñu souffrance yëpp mooy nan la ñuy def ba gis Jomaay mel. Suñu souffrance yëpp mooy Jomaay lan moo ko téye mel ni Sonko. Suñu souffrance yëpp mooy Jomaay lu mu waxante ak nit ñi, lu ñu jaay ci projet jamono campagne bi ci Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, lan moo ko téye jublu ci loolu. Suñu problème mooy Jomaay lu ñu waxante woon ci injustice, nan lañ ko war a xeexee Sénégal ba léegi, lan moo ko téye jublu ci loolu mel ni loolu. Suñu problème mooy Soma Jomaay lan moo tax mu wute ak ñun tey, te pourtant dëmb dañu yaakaaroon ñun ak moom benn lañu. Wax dëgg Yàlla, suñu problème loolu la. Comme yéen nag am ngeen capacité créer ku mel ni ñun, parce que Sonko mooy ñun, ñun ñooy Sonko. Sonko ñun lay niroo, loolu tax amuñu benn problème pour déggoo ak moom. C'est le seul homme politique sénégalais boo xam ne xam na lu jeunesse Sénégal bi bëgg, xam na lu jeunesse Sénégal gi di xaar, te nëbboowut ak jeunesse bi. Te bu mu faloo ba léegi en tant que premier ministre ci loolu la ne, te musul dañ ci loolu. Yéen kay yenee jot ay poste, ngeen ëlbatiku doon ay bukki, di waxee comme ay bukki, di jëfee comme ay bukki, di doxalee comme ay bukki, di ser, di sol deru bukki. Mais Sonko melut noonu. Sonko melut noonu, il est toujours le même ci doxalin mi, ci principe yi, ci façon de lutte bi, ci forme de communication. Du nëbbatu sax, c'est-à-dire moom tout est transparent ci lu muy def. D'ailleurs moom mooy seeni problème, c'est-à-dire que Sonko du nëbbatu. Yéen du ngeen di bëgg a def ci suuf, moom du ko def ci suuf. Day dem benn moment day jóg jël micro yi wax, askan gi yëpp dëggandoo ko ci benn heure. Lii la ñuy xaar ci homme politique. Boo la ñu bëggee gëmloo un homme d'état mooy koo xam ne day nekk ci discrétion, te yéen seen discrétion yu bëre yëpp pour yëfi caay-caay. Xam nga bu fekkee sax da ngay nekk ci discrétion pour des secrets d'ordre secret d'état, ah maanaam d'ordre sécuritaire, voilà, mun nañu wax ne ok, lii secret d'état la, mooy d'ordre sécuritaire. Mais yéen seen secret yëpp ci yëfu secret yi ngeen bëgg a nekk lépp, boo leen xoolee au cœur de ces soubassements, manne financière moo ci ne, yëfu xaalis la, yëfu lan, corruption, guerre, sàcc, fen, wuruj, tàppale. Loolu du état, loolu du politique, loolu du état, du politique. Parce que politique ak état ñun dañ ko jàng depuis tout petit. Dañ ñu ko doon définiral sax, da ngay ñëw prof bi taxaw nga réciter ko lan mooy la république, lan mooy l'état, lan mooy le gouvernement, lan mooy l'assemblée nationale, lan mooy le président, quels sont les sceaux de la république, les symboles de la république. Yooyu yëpp da nga koy jàng. État loolu ñun xam nañ ko léegi. Waxatuma tey ñi nekk ay muxalaf dugg ci ay université gënd téere boo ñu jox ñu yëlëbu ko, tas ko, toj ko, ngeen bëgg ñu gëmloo leneen quoi. Ah, ngeen bëgg ñu gëmloo leneen. Non, Sénégal dafa bëri ay naafeq quoi. Donc boo leen xoolee en gros, ñoom loolu la ñu bëgg a gëmloo, comme quoi Ousmane Sonko ñoom ñoo ko créé. Ñu dañ leen di wax ne Ousmane Sonko kenn ci yéen mënu ko créé, kenn ci yéen mënu ko créé, ndax Sonko wax na nu mu dugg see ci politique, wax na nuñ ko convaincre ba mu dugg ci politique. Sonko yàgg na di tenir ay foule, di défendre dëgg depuis bu muy nekk ci mouvement syndicaux yi en tant que syndicaliste. Mus na yàgg na di xeex contre injustice, yàgg na di taxaw pour samp dëgg, yàgg na défendre dëgg. Politique la buggutoon, Maanaam politique, dugg ci parti politique di wut ay baat askan wi pour mën a falu, pour jot nguur. Loolu gëmu ko woon parce que dafa wax dafa salte. Mais dafa dem ba benn moment, nee na lu tax mu dugg ci, dafa wax ne buñ ko defut, médiocre yi ñoo koy def suñu place. Maanaam médiocre yi mooy ñii ñoo xam ne bu ñu jotee nguur, ñi nekk ci ay calcul politique, au lieu ñu xool lan la ñuy def ba atteindre seeni objectif. Déedéet, du ñu nekk ci loolu, ci ay calcul politique la ñuy ne. Te Diomaye ci loolu la ne tey. Ngeen jégal, c'est un peu médiocre en quelque sorte en tant que président. Yow ñu fal la, au lieu nga jublu say objectif, après nga bàyyi résultat yi wax à la place des actes politiques, résultat yi wax. Mais Sonko wax na ñoom talu ñuy lijjanti ab mandat, lu ñu tal mooy buñ fa yeggee seen résultat yi ñooy wax. Mais Sonko l'a dit clairement. Te Diomaye foofu lañ ko doon xaar. Moom Diomaye wax na ko, mu ne nan ngay nekkee président, am nguur ba pare ngay dem lijjanti ay kuréel politique? Mu ne ça veut dire que dëgg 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 kooku nilaar la, te da nga yàpp sa groupe bu nga àndal, parce que da nga jàpp ni groupe bi seeni biir amul ko am xel capable du leen diriger. Mais yow mosoo nekk chef de parti, yow chef de parti bi moo la tànn def la président. Mais nag kooku boo ko bëggee delloo njukkal mooy nga jox ko lépp, nga jël parti bi jox ko ba pare, waajal ko pour que yow boo waree dem mu remplacer la. Mais doo tëral ay procédures yoo xam ne yuy mel ni da nga koy xeex. Seen dëgg lii Diomaye nekk di def ak ñu mu àndal gàngooram, ñeneen ñi discrètement nekkoon ay responsable wala nekk ay responsable politique Pastef, dafa ruslu. Te nag boo leen yaakaaree ñun jeunes yooyu la yoo xam da ngeen di ñëw dox suñu kaw romb, da ngeen di nax seen bopp. Dinañ leen démonter yéen ñëpp pièce par pièce. Su ma leen ko waxee gëm lañu, dinañ leen démonter pièce par pièce. Ñun duñu jeunesse boobu. Politique jamono Senghor, politique jamono Abdou Diouf, politique jamono Abdoulaye Wade ba Macky Sall gi mujj, dafa jeex, c'est révolu. Bu jaree xeexaat, ñun dañuy xeex. Xanaa xamoo leen loolu? Yàgg naa leen wax ni ñun xeex lañu gën a mën, ci xeex lañu gën a jekk, xeex moom lañu gën a foor, suñu foor ci xeex la gën a ne. Boo la ñu yóbbuwaatee ci xeex, dañuy xeex. Mais dëkk bi mënoo leen def luy tax ñun ñu découragé, ñu bàyyi leen Sénégal ngeen def lu leen neex. Surtout moment yi ñu wax ni am nañu pétrole, am gaz, am zircon, am toutes les ressources war a yóbbu dëkk bi, te buñ ko tegee ci yoon lépp sotti. Quel que soit poids bor bi, quel que soit poids dette bi, ñun dañuy taxaw xeex ba nu ñuy tegee dëkk bi ci dëgg, parce que dañ koy def pour suñuy sët, dañ koy def pour suñuy doom. Sama gaay, def leen ni écran bi. Donc boo leen ñëwaatee encore ci communication Ousmane Abdoulaye Baro, toujours toujours rek moom laa leen di expliquer. Boo leen ñëwaatee encore ci moom, bu ñu paree ci biir waxam, mu ngi bëgg a joxe ay exemple yuy wane ni jeunes yi léegi taluñu Sonko. Loolu la bëgg a gëmloo ñii, et que lu ñu yaakaaroon 2024, lu fi amoon 2024, bu ñu defee ne loolu mooy amaat, et que jeunes yi ni ñu meloon ci Sonko melatuñu noonu. En quelque sorte noonu ngeen koy déggee. La preuve, mu jël exemple marchand ambulant yi, mu ne gis nga nu ñuy fippoo parce que dañ leen déguerpir. Kan moo leen déguerpir? Dañu bëgg gëmloo ñii ni Sonko, à travers le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, ñoom ñoo déguerpir marchand ambulant yi. Étudiants yi bu ñu fayeekul seen bourse, la ñu bëgg gëmloo moom Ousmane Abdoulaye Baro, chef de cabinet de Bassirou Diomaye, dañu bëgg gëmloo ni tamit bourse étudiants yi Sonko la. C'est-à-dire que échec bii nekk du échec sax, situation la. Lii kenn du ko wooyee échec, lii situation lañ koy wooyee, situation politique, situation économique et même géopolitique. Réew mi jamono ji, situation boo xam ne waa APR ci seen bopp ñoom ñoo ko créé. Situation boobu dañu bëgg a gëmloo ni Sonko la. Soo xoolee waa ji noonu la doon waxee keroog ca plateau Seneweb à côté de mon frère Mohamed Diallo. Mohamed Diallo jéem na ko sax relancer autrement pour wax ko ni sa waay yaa ngi juum de. C'est-à-dire dañu bëgg a créer ay noon Ousmane Sonko Parce que popularité Ousmane Sonko mooy seeni problème. Ñoom bu ñu sañoon, Ousmane Sonko day dégringoler, influence bu mu am du ko amati. Sénégalais yi nag, damay ñëwaat encore. Cheikh Anta Diop nee na pour dëgg doon dëgg dëgg, pour nit ku ñuul nangu ni lii dëgg la, faa mu gën ci làmmiñ nit ku weex. Xam nga ñun yàgg nañ leen wax ni Ousmane Sonko dimension weesu na Afrique, weesu na adun Sénégal. Xam nga yàgg nañ leen ko wax, mais doo leen ñu déglu, doo leen ñu jox cër. Yàgg nañ leen ko wax wala déet? Doo leen ñu jox cër. Léegi benn nasaraan bind na téere, dam ci waxaat, mu ne les maîtres du monde, mu cité ci Ousmane Sonko, c'est-à-dire Ousmane Sonko ci maître aduna gi la bokk, mooy ñuy diriger aduna, ñu tënk aduna gi ci loxoom. Terra meeting bi barki démb la. Tey même personne ñoo ñu bëgg gëmloo ni Terra meeting bi étudiants yi nekkuñu fa woon, marchand ambulant yi nekkuñu fa woon. Marchand ambulant yi ak étudiants yi ñoo feesal Terra meeting bi. Marchand ambulant yi, étudiants yi amuñu benn problème ak Ousmane Sonko, mais ñoom bëgg nañu gëmloo Sénégal ni lii échec Ousmane Sonko la, parce que joxuñu liggéey marchand yi, situation marchand yi doxut ba pare, ah ñuy leen di dàq fu ñuy jaayee, fu ñuy daanee seeni doole. Affaire yi doxut ci marchand yi, ñu leen di bëgg a minimiser. Étudiants yi joxuñu leen seeni bourse, toog nañu ay weer fayuñu leen, sangam nangam. Léegi daf ñu bëgg a wax ni moom Ousmane Abdoulaye Baro, chef de cabinet Diomaye, que booy tal nañu léegi leneen lu dul défendre Ousmane Sonko, et que ñoom tey am nañu yeneen souci, ils ont d'autres soucis. Est-ce que yaa ngi dëgg? Tey responsable politique Pastef mooy waxee ni, responsable politique de Pastef, et ils font partie des précurseurs, ah, ils font partie des précurseurs du Pastef. Donc pour ngeen xam ni Pastef dañ ko war a débrancher waa defaraat ko, te loolu maa ci woo Ousmane Sonko, parce que parti sax dañ koy defaral tout le temps mise à jour, mise à jour. Parti tout le temps dafa war a mise à jour. Parti du famille. Famille sax parfois nga am nu ma demee, père de famille bi ñef sa ndey ci biti. Parfois sax nga am dëgg sax, paa bi dàq la kër gi. Père de famille des fois nga am dëgg sax, mu dàq sa ndey ci biti. Lu may wax ni lu leer la. Mais parti politique du loolu, dafa war a am réajustement structurel, dafa war a am mise à jour. Am ñoo xam ne ñoom ñoo créé woon sax parti bi, bu ñu nekku ci dëgg, nekk yëfi naafeex, nekk ci ay calcul politique te fàtte objectif parti bi, dañ leen war a dégager. Ay xale yu ndaw remplacer leen, ay xale yu ndaw remplacer leen au sein du PASTEF. Te incha Allah ma su ma dugg see PASTEF, loolu dinaa ko fa yëngal. Am na des soi-disant cadres, soi-disant intellectuels au sein de ce parti là. Bu ñu yegsee, ñun dinañ leen loxoti, génnee leen ci parti bi. Soit dañuy réglo, xam ni ñoom ñoo woote patriotisme ak panafricanisme, te munoo woote panafricanisme, woote patriotisme ba pare yor ay jikko yu chelou. Ñoom ñëpp dañu yaakaar ni, xam nga, dañu doy waar nag. Gis nga leen noo leen gisee ni ñuy mel ni ay bukki. 2029 bu ñu gisee ni Diomaye mënatul nekk candidat et tous les mêmes personnes yi ñu changé waat comportement, ñëw bëgg a dëggalaat seen bopp à la base, bëgg a gëm loolu président Sonko ñu ngi fii, yow lañ yàgg gëm. Non, xam nga lii dañ bëgg, dañ doon nekk au milieu, dañuy bañ mel ni dañu fal si Diomaye wala nii, dañ bëgguñoo nii, ñun xam nga dañoo neutre woon ay tout, mais yow xam nga nii, xam nga ay jikko sénégalais dëgg, ay intérêt personnel kese la ñuy topp, intérêt crypto personnel, ay baadoo la dëgg. Sénégalais bu nekkee baadoo la, nga bàyyi ko de moo gën. Sénégalais buy baadoo la, sori ko dëgg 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 moo gën. Ay baadoo la dëgg lañu. Ils sont nombreux au sein de ce parti là di Pastef. Tapote leen gars yi, seen dëgg. Donc en gros loolu lañ bëgg a gëmloo ñii, c'est-à-dire créer Ousmane Sonko ay noon, c'est peine perdue. Jeunesse bi Ousmane Sonko la tànn, jeunesse bi Ousmane Sonko la tànn. Ousmane Sonko nag, cette fois-ci faut que mu xam benn affaire.
Mooy tey war na xam ñan ñoo ànd ak moom ak ñu àndul ak moom, te bu mu fi mayaat kenn beneen seconde chance, parce que on sait comment ça se passe dans ce pays. Ay politiciens lañu ñu bëri ci ñoom. Su ma waxee chien, politicien, maanaam ngeen jël xaj xaj ci kàllaama nasaraan, ngeen def ko ci kanam. Voilà, les chiens de la cité. Poli mooy lan? La cité. Chien mooy xaj. Ay politiciens lañu. Ngeen jégal ma, dafa am un homme politique, un politique et un politicien et un politicien. Ñett la, ñett. Un homme politique di le politique mooy koo xam ne politique dans le bon sens moo ko tax a jóg, mooy l'art de bien gérer la cité. Kooku defar moo ko tax a jóg. Kooku Sonko la. Ñu mel ni Sonko lañ, ñu mel ni Mamadou Dia, ñoom Cheikh Anta Diop, ñooñu la ñuy wooyee homme politique. Et un politicien mooy koo xam ne day jël politique def ko métier, xam nu ñuy demee massifier parti, rassembler ay nit, convaincre leen, jël politique def ko comme métier, ba sax sa vrai métier da nga koy écarter, fàtte ko. Abdoulaye Wade kooku la, politicien la woon. Presse sénégalaise gi sax ak presse internationale daanoon na wax ni Abdoulaye Wade amut métier, le seul métier qu'il a, c'est la politique, mooy politicien la. Kooku nag ak nekk homme politique bokkut. Il n'était pas un politique, mais il était un politicien. Loolu tax defarul Sénégal. Ku gëni dof nag te ñu ma gëni bañ ci système politique bi mooy les politiciens, mooy troisième bi, mooy ñoo xam ne fu xeeñ rek comme weeñ, comme weeñ, fu xeeñ rek comme muus, fu xeeñ rek ñu ñëw kole fa. Intérêt rek, intérêt rek. Te biiru Pastef am na ñu mel noonu. Duma leen wax nag kan ak kan, vous allez le voir vous-même. Yàggoon naa leen lii 2021 laa leen ko doon wax, fàttaleeku leen, wax naa leen au sein de ce parti là di Pastef am na ñoo xam ne défendre Ousmane Sonko gëmuñu ko, te Ousmane Sonko moom mooy la porte étendard du projet. Ousmane Sonko moom mooy ku porter projet bi. Nooy mënee bëgg projet bi te nga bañ ko yenu? Dafa mel ni nga ne yow kër gi sox neex na la, mais boroom kër gi neexu la. Kër gi neex na ma, waaye boroom kër gi neexuma. Wala nga ne boroom kër gi neex na ma, waaye kër gi neexuma, te bëgg naa toog ak boroom kër gi. Exactement, au sein du PASTEF am na ñu mel noonu. Te lii ma leen koy wax yàgg na, c'est depuis 2021, surtout jamono Yàlla xeex gi tar. Tout était clair. Il y a beaucoup de responsables politiques PASTEF yoo xam ne il n'était pas engagé pour que Ousmane Sonko situation bu mu nekkoon mu gën fa. Am na ñoo xam ne seen bopp sa lañ doon jéem a calculer, yaakaaroon ni xëy na ñoom war nañ nekk plan B bi. Dañu sax teel a wax plan B que sax di wax libérer Ousmane Sonko. Fàttaleeku leen jamono yooyu, man je faisais partie des influenceurs yoo xam ne ñu doon wax ni waruñu accepter ay plan B, amu fi plan B, Sonko day gën di forcer nekk candidat, ñu fal ko. Man gëwuma woon plan B bi. Fàttaleeku leen, Akhenaton ci la bokk, Jiji ci la bokk, et y en avait d'autres. Am na sa ay responsable politique yu mel noonu. Mais ñii ñoom ñëpp, ñii ils sont nombreux, du ma lim seen turam. Ñoom ñëpp ils ne se battaient pas pour que Ousmane Sonko gënoon situation bu mu ne. Mosoon naa def benn live, ma ne leen pourquoi duñu organiser rassemble. C'est avant le caravane de la liberté Ousmane Sonko bu mu organiser noonu ca Ziguinchor, avant caravane de la liberté. Ma ne leen pourquoi duñu def mobilisation bu mag boo xam ne responsable politique Pastef yi yëpp ñooy nekk ci kanam di joxante loxo ak loxo nii, ah, main dessus, bras dessus, bras dessus, ñoom ñu nekk ci kanam, booy yëpp nekk seen ginnaaw, comme ni ko imam di ko defee ca Mali, ñi drainer foule bi ba palais présidentiel. Ma ne leen lu ñuy xaar pour def loolu? Musuñu ko jéem a def. Fu ñu toroxalee Ousmane Sonko, doon la fa gis boppu Jomaay, doon fa gis boppu Biram Souleye, doon fa gis boppu Abass Fall. Ils sont nombreux. Boppu Guy Marius Sagna ngeen fa gis, ngeen jéggal ma, ak Waly Diouf Bodiang. Désolé hein, même les images jusque là parlent.
Même jusque là, boo leen demee xool archive yi, di ngeen gis keroog bu ñu doon toroxal Ousmane Sonko bu ko yóbbu, du Guy moo ko ñëw ceinturé. Guy moo doon xeex ak force de l'ordre di ba nangu Sonko, génnee ko seen loxo, yóbbu ko. En ce moment, ana ñeen ni yooyu yëpp? Man dama doon calculer, di imaginer, di étudier schéma googu cas par cas, cas par cas. Keroog buñ ko dóoree lacrymogène, xaw ma lan lañ ko wiis, Waly Diouf Bodiang moo ko demoon tallal masque gi force de l'ordre gi, di ko wax ni woy, mu ne ko non, dama koy jox au moins mu am lu muy respirer. Image baa ngi fii, dem leen xool. Ngeen jégal ma, mais Sénégal réewu jaam la. Te boo ko waxee nag, ñu bëri dañuy ñëw ñu ne booy waxul waxu leen waxu yar, bu leen saaga ay sangam nangam. Ku dul jaam moom loo ci lay mer? Bu fekkee yow wóor na la doo jaam, mais bul bañ ni réew mi cosaan bi nekk jaam ci la. Waxal kay yow doo jaam, wala sa baay du jaam, wala sa maam du jaam. Voilà, boo ma ko waxee mun naa nangu, mais bëgg ñu bañal le fait que ñeneen Sénégal cosaan nga pàcc gi, benn pàcc gi jaam la. Loolu tax dëkk bi musul dem, c'est-à-dire dëkk bi musul dem. Non, attends, fais attention, regarde, regarde, fais attention les pieds. Voilà. Donc en gros, boo leen xoolee, ñii ñooy les précurseurs du PASTEF, ñii ñooy xeex Sonko, ñooy xeex Sonko discrètement. Te lii Ousmane Abdoulaye Baro, chef de cabinet Diomaye, wax, fan la ko déggee? Moom mooy chef de cabinet Diomaye. Pourtant lu mu wax, boo leen xoolee en parallèle wala autrement, je vais pas dire parallèle, mais autrement, de façon indirecte, moom la Cheikh Bara Ndiaye wax ci Bassirou Diomaye. Lu ñuy préparer la. Léegi nag man sénégalais yi laa bëgg ñu yeewu. Dafa am ku ñu arrêté ca Ziguinchor, def naa ci vidéo, boo leen duggee sama bio di ngeen ko gis. Mu ngi tudd Sana Mandiang. Sana Mandiang fugitif gambien la, nekkoon bras armé Yaya Jammeh, le Babili Mansa, ancien président de la Gambie. Yaya Jammeh considéré comme un dictateur, dictateur la woon. Est dëgg, dictateur la woon. Tapote leen, ma expliqué leen. Sana Mandiang fugitif la, militaire la woon, dafa démissionné gannaaw wàcc Yaya Jammeh, mu daw 2017, mu dem dugg Casamance. Am na info yi wax ni no Guinée la nekkoon, am info yi wax ni no Casamance la newoon, Ziguinchor. Mais man info yu ma liir dañu wax ni Sana Mandiang dañ ko arrêté ca Ziguinchor. Est dëgg, dañ ko arrêté ca Ziguinchor. Pape Sané di journaliste Walfadjri, jamono ji mu ngi garde à vue su ma juumut, parce que lii rekuma dernière info yi avant may def live, defuma revue de presse. Et dernière info yu ma gis avant may ubbi live bi la, tey ma ko sax ni am na coup d'état ca Bénin et que Patrice Talon dañ ko talonné, président Bénin, ex président Bénin la léegi, Patrice Talon talonné nañ ko. Mais coup d'état boobu desee naa ko wóolu. Pour man moom ak coup d'état Guinée-Bissau amul différence, ndax Bénin normalement avril bii war na am élection. Avril, mais quelques mois la, janvier, février, mars, avril, 4 mois, 4 mois ngay def coup d'état.
Chroniqueur bile di Pape Sané nekk foofale ca Walfadjri daal dinañu ko placé sous mandat de dépôt pour atteinte à l'honneur militaire. Loolu mooy li nga xam ne loolu lañ koy daal di toppee, moom Pape Sané nekk chroniqueur. Waaye nag dinañ ko daal di juger en flagrant délit mercredi prochain.
Yoo xam ne man xool naa ko, gisuma. Attention, attention, fais attention. Waaye ngeen jégal ma. Voilà, gisuma fenn foo xam dañ ma wax ni Sana Mandiang ni Ziguinchor lañ ko arrêté. Voilà, Ziguinchor lañu arrêté Sana Mandiang. Léegi Pape Sané dañ ko garde à vue. Gisaguma tamit info bu may wax ni Pape Sané libéré nañ ko, gisaguma ko. Dégg ngeen lu tax ñu Arrêté Pape Sané. Pape Sané dafa wax ni dafa am information buy wax ni Sana Mandiang nee ne buñ ko doon arrêté, gendarme yi jamono ñu koy arrêté dañ ko doon poser ay questions, beaucoup de questions ci Ousmane Sonko. Voilà, ñu ne ma mu ngi garde à vue ba léegi. Voilà, te du dëgg du yoon ci nguuru Jomaay de di acharné wu ci ay journaliste nii, ci ab journaliste du yeneen. Am na journaliste yoo xam ne ils sont libres, ñu ngi ci dëkk bi, dañoo libre. Mais Pape Sané lu mu wax nañ ko laaj preuve yi. Journaliste am na droit protéger ay preuve am, ay source am, am na droit protéger ay source am. Loolu ci code de la presse bi la bokk. Journaliste bu defee liggéeyam ko bu mucc ayib, am na droit protéger ay source am. Pape Sané nee ne déglu leen de, ma expliquer leen lu tax lii ma leen koy expliquer. Il faut ngeen xam fa la ñuy jëm, fa la ñuy jëm. Dëgg naa ne dañu dooleel Ousmane Sonko, primature, Diomaye dafa jël ay décision que Ousmane Sonko léegi dañ ko gën di dooleel, ginaar yi fi la ñu jaare. Yooyu yëpp naa si wax tamit tey, yooyu yëpp dinaa ci wax. Merci beaucoup Mora, maa ngi ñëw Mora, je pense que da nga xam sa fu ngay ñëw wax. Merci beaucoup Mora. Gars yi, yéen mi nekk ci suuf, tapote leen, ngeen may ñu mu visible, ñu wax sénégalais lu ñuy mën a dëgg, ñu xam fa lu gars yi di waaj contre Ousmane Sonko. Pour man dafa am lu ñu nekk di waaj contre Ousmane Sonko, te loolu il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko. Il faut pas que ñu xaar au dernier moment pour ñu commencer réagir. Léegi la ñu war a réagir comme ni ko Pape Sané defee, pour ñu wax leen fu ngeen jëm, lu ngeen di essayer du fi sotti. Ñu duñu génération boobu, ñu duñu xeex ba yegg si fii tey. Sonko naan ñu léegi Jomaay mooy man, fal leen Jomaay, ñu fal Jomaay wala Jomaay war a fas yéene ëlbatiku pour ñun lu ñuy mën a def ñuy xeex. Merci beaucoup Aïta. Il faut que ñu réagir à temps, il faut pas que ñu xaar, parce que Sénégal yi parfois day bàyyi ba affaire bi ëpp ko doole mu soog a agir. Loolu mooy suñu problème, du ñu anticiper. Te ñoom dañu gëm ni xëy na Sénégalais yi dañu xeexaat comme ni ñu fi xeexee contre Macky, et que cette fois-ci Diomaye mun na def lu ko neex, am beneen mandat, que Ousmane Sonko 2029 du bokk, mais Sénégalais yi duñu gënd. Ñoom loolu la ñuy préparer, te ñu ko nekk di def. Lu ci gën a grave mooy ñu nekk di waaj loolu, ay responsable politique Pastef ñoo nekk à la tête de cette affaire là. Mais lii dafa doy waar quoi. Wala ñoom dañu defee ne ñun jànguñu wala ñun muusuñu quoi, maanaam ñun duñu xalaat, wala dañu defee ñun yeewuñu, je sais pas quoi. C'est-à-dire dañuy yab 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 boo xam ne c'est comme si lu ñuy jëf duñu sóoraale sa quoi. C'est comme si ah Sénégal amul sa ay université. Yow ñu ne la sa réew am na cinq université, ça veut dire que jeunes yi dañu yeewu, am nañu esprit critique. Université ku fa ne mooy da nga jógee terminal, maanaam def nga philosophie, jàng nga luy esprit critique. Mais ñoom bu ñuy manière, bu ñuy jëf, c'est comme si Sénégal nit bu yeewu, jeunesse bu mature, jeunesse bu éveillé yeewut Sénégal, existé wut Sénégal en quelque sorte. Te lu ñuy waaj ni mooy fexe ba Ousmane Sonko 2029 du doon candidat, du bokk. Te loolu il faut que ñu créer ay dossiers yu sensible d'ordre secret, secret d'État, sécurité nationale, sécurité intérieure, d'ordre sécuritaire. Ñu wax secret d'État pour wax leen ni secret d'État, secret professionnel bokkut. Secret d'État, les secrets d'État sont d'ordre sécuritaire. Fibre yu sensible la en politique. Loolu tax ñoom fibre yooyu noonu la ñu bëgg a laal pour éliminer Ousmane Sonko. Ils savent bien que du lu légère moo war a tilmal Ousmane Sonko wala yu mel noonu, déedéet, xam nañ ko. Ce qui fait que ba léegi ñoom ñu ngi wut. Léegi Pape Sané lan la wax? Ñu ñëw ci Pape Sané lu mu wax, c'est très important. Pape Sané nee ne dañu laaj Sana Mandiang lan nga laalee ak Ousmane Sonko, est-ce que da nga am relation ak Sonko? Ñu koy jéem a sonal, embêté ci ay questions par rapport ak Sonko. Waa te Sana Mandiang sax xamut Sonko, Léegi Sénégal dafa mel ni jinne bu dugg ci Sénégal wala yàqkat bu dugg Sénégal, def jëfkatu lu ñaaw bu dugg Sénégal rek, mu dëkk Gambie wala Guinée Bissau wala dugg ci Casamance, laale tuuti ak waa Casamance rek, dañ koy bëggal wutal deret bokk waasoo ak Sonko. Maanaam day mel ni ko ak Sonko dañu bokk. Xam nga réew boo ko commencé yóbbu ci circuit yu mel noonu baaxut. Te lu ma gën a métti seen cohésion sociale, ay homme politique ñoo koy def. Léegi nag ñun par exemple.
Bay bëgg a dee, dama ay jooy laa débuté, mais ay ree laa ko mujjee. Dama xam ne patriote yi démb li leen papa tucci tuccee, bu leen ko keneen tucci tuccee woon, 72 heures la ñuy def ci réseaux sociaux yi. Tey tey kenn du dégg, depuis démb ba tey kenn du dégg. Mais papa tucci tuccee na leen ni kaani tucci tuccal, mais kenn du ŋaan. Non, kon Sénégal fii kon papa rek kay wax lu ko neex, papa rek kay def lu ko neex. Ah, loolu dañ koy xoolaat de. 72 heures pour pro. Ku ma si saaga nag ci commentaire yi di ko diggaaleeg man. 72 heures pour pro, parce que démb dañoo won ni lu coow li di bari bari rakkam lay faral, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, buggul ku ko xas. 72 heures pour pro. Ay moom guerre bu metti laa nekkal. Étudiants yi, dégg ngeen leen papa wax, doo leen jéem a tucci tucci, waaye kenn du naan. Ah, lii mënatuma, mënatuma. Depuis démb ba tey damay seetaan affaire yi, di ko seetaanaat, di ko seetaan. Début bi damay jooy, mais bu ma eggee ci pro njabootam gi, sama xol bi mooy démb dama ree buy bëgg a dee. Mooy ah, ministre la xaw ma nan, Yacine Fall, pro la, pro la kii. Démb xale yi nee nañ da ngay nelaw, pro moo la sàng suuf. Man moom xam nga ne ministre des affaires étrangères ba tey wàccuma la, parce que sama ministère boobu kii Diouf laa ko yéene, Issa Diouf, xaw ma Issa Diouf la tudd, xaw ma nan, ki di lem-lemal di benn bennal wax ji, moom laa ko yéene woon. Man kooku moom day gis naa fa Aline, xaw ma Aline Sall la tudd, xaw ma nu mu tudd, ko gaawee jéppee. Ay bu ko El Malick Ndiaye waxoon démb, tey laa lay reyanteeg yéen ci TikTok bi. Boo leen tuddee El Malick Ndiaye wax dara, ngeen tudd ko di ko tucci tuccee. Maa ngi xaar ba El Malick Ndiaye kenn waxati ko dara rek, ma loolu laay xaar. Lii démb mënatuma, guddi gi yëpp dama ko yuuxu, mënatuma. Pro ak njabootam gi mu ne ah, di lii laay waxati, di lii laa leen di waxati. Démb dama dee, démb damay ree pro njaboot gi bay bëgg a dee. Ah, kon Sénégal fii kenn nit mun na fee wax lu ko neex te kenn du ko 72 heures. Ah, ba Yàlla baax na. 72 heures gi dama xam ne jombul kenn, waaye kenn nit rek la jomb. Bu ko El Malick Ndiaye waxoon tey, wala Guy Marius Sagna waxoon ko tey, ah, wala Mbacke Balla waxoon ko tey, ñu 72 heures ko. Waaye pro moom lu ko neex lay def, kenn du ko wax dara. Bu ne lii laa waxati, lii laa leen waxoon.
Meetu da jaar sax fii Sénégal fii, avion sax bu naree jaar fii mu ne noonu du ma jël avion buy jaar kaw Sénégal fii wala muy wàcc escale Sénégal. Kon kay soppi na réew mi, wan na leen ka carrément ne Sénégal kenn dootu fi sàcc alal réew mi. Kon kooku soppiwu réew mi. Xam nga lii la ñuy wax seen jikkoy mbaam yi, lii laay wax seen jikkoy mbaam yi. Ousmane Sonko kay soppi na réew mi, soppi réew mi kay mënut a weesu li mu def nii yëpp. Nekk benn premier ministre boo xam ñëpp dañ ko jalousé, ñëpp ko jalousé, nanga bayre ñëpp. Fu mu dem sëriñ si di ko nuyoo ñaari loxo, sëriñ si nga xam ne moom yéen moom ngeen di raam, di fa raam, di dem di sàkku ci seen ñaan. Ousmane Sonko bu fa ñëwee ndeysaan dañ koy téye di ko xool bët yoo xam da lay xam ne ñii dañ ko bëgg. Loolu seen i bàyyi sax mënuñ ko am, seen i papa yéen sax mënuñ ko am. Te bu ñu demee sa kër sëriñ Muntaxa dañuy raa ca naaj ba, te amaana mën nañ faa toog ba ngoon duñ ko gis. Kon loolu soppiwul réew mi. May laajte rek, bu fekkee nag yéen nag da ngeen a xiif parce que da ngeen a nekkoon ñoo xam ne ay faqiir yoo xam ne ngeen da ngeen doon dundee alal réew mi, Non, di ngeen sàpp nekk carrément dëkk bi daa métti, dëkk bi dina métti ci yéen, parce que li tax muy métti ci yéen mooy toog muy dox ba ngeen doon def moom la leen tere, neneen du fi amati. Sénégal yëpp àndandoo ci neneen du fi amati. Kon kay soppi na réew mi, kon kay soppi na réew mi. Soppi réew mi mënut a wes tey instant bi toll nii ñu toog benn moment boo xam ne ñëpp tey d'accord na tey instant bi toll nii dëkk bi dafa métti. Ñan ñoo ko métti loo? Mu wax leen ko depuis 2019 la leen waxoon dëkk bi ni muy mel en 2024. Ko gisaane wala lan la? Parce que seen bopp yi ay dayee ci nekk, place su cervelle bi dañ ko rocc juug fa ay neefere, moo tax mun leen a xalaat. Je suis vraiment désolé, ah, parce que ku deful jàmm doo daw. Macky daa daw, xam nga li yàlla Macky faaw dafa daw wuqet depuis ba mu fi waxee le coco chante le jour pare tu se veilles dans le village. Kañ fan nga gisati? Xanaa bi barki dem bi mu ne waxee ne Embalo rejoindre na ko, ba mu waxee les coco chante ba tey déggatu leen fenn. Macky coco chante ne bu yàgg ba mu jeex. Coco chante yi jeex na bu yàgg, boobu la noppee waxatul, déggatu leen ko fenn. Barki dem ngeen gis mu tax Embalo di photo te di ma leen ba photo boobu dafa yàgg, ngeen génneewaat ko pour jéem ko dundalaat. Mun leen ko dundalaat parce que moom ci waxum il souffre fi mu toog noonu, il souffre parce que souffrir mënta weesu yow nga war a ñëw Sénégal, gis Sénégalais yi dund nooy nooyu Sénégal, neex neexu Sénégal bi, toog fa nga toog ñemewu dugg ci dëkk bi. Loolu xoolal torture la, torture booy wër torture bu gën a garaaw mooy nga dëkk ci dëkk am nationalité dëkk ba te mënoo dugg ci dëkk ba. Yëguma ko, yaa ma ko wax, xaw ma ko woon sax, yëguma ko sax, yëguma ko sax. Ousmane Sonko da leen a fay, yéen ñëpp la dugal à la poubelle, seen kilifa yëpp la jël boo ko jëm bañ ron, ñii mu yóbbu leen États-Unis, ñii mu yóbbu leen France, ñii mu yóbbu leen Espagne, seen kilifa gu mag mu yóbbu Maroc, ñii mu yóbbu fële, ñële mu yóbbu fële, tas leen ci àdduna bi ba ñemeetuñ sax tweeté, wala bu ñuy tweeté tey instant du ñu wone seen positionnement fan la ñu nekk, parce que ay ragal lañ, parce que ay ragal lañ, ay tapet lañ. Te Ousmane Sonko dafa am fit, nee leen bu ngeen bëggee politique ñëw leen ci dëkk bi ngeen jàkkaarloog man, ngeen jàkkaarloo ak man. Dama ne Ousmane Sonko na ngeen ko gis di ko xool, te ñun ñi ngeen di wax ne suñu xol yi daa métti, man luy métti suñu xol yi ak lan moo ko war a métti? Ñun ñu am suñu premier ministre Ousmane Sonko nekk premier ministre nekk Sénégal fii, ñu koy gis di bu génnee wax ñu kontaan, lan la ñuy mel? Yéen ñi war a mer kay, yéen ñi amul leader, watatu taaxu rim bi lu jóg ngeen yëngu, après ngeen ne yéen ñun dañuy mer, ñun ñu ñoo war a mer ñun. Yéen a waye di, yéen a waye di dëgg dëgg dëgg, yéen a waye di. Ñoo xam ne dañuy daw di làqatu ji, daw làqu. Yéen ay daw làqu ngeen, parce que daw làqu mënul weesu benn, daw làqu mënul weesu, daw làqu mënul weesu kenn xeex ba am gouvernement ngeen daw di buruxlu ji. Xam nga ni kii day ko ko sant nii, bam ko ko santee ba tey santeetul. Mu ne may jàmm Macky démb rek mu ngi internet lu si sama yoon. Du ngeen tas seen live ngeen da waxee ji ko foofu, lan ngeen ma ci wax, lan ngeen ma koy yëgale? Man yëguma ko di barki Seydina Muhammad, ci yéen laa ko yëgee tey, parce que topp ma ko, lijjantiwuma ko. Man Ousmane rek laay topp, keneen ku dul Ousmane lijjantiwuma la. Léegi nag bu fekkee ne daa dem foofu noonu, taal leen seen live ngeen da waxee ji ko foofu. Man du man ngeen koy wax parce que intéressé wu ma. Man kii moo ma intéressé, kii moo ma intéressé.
Waa ji doon jàng alxuraan wàcce na kaamil bi wala wàcceegul?
Wàcc du mës a wàcc parce que alxuraan xaju ci bopp golo, alxuraan xaju ci bopp golo, golo du jàng alxuraan. Bu ngeen amee kenn ku ngeen di wax, dem leen ngeen tas seen live ngeen wax ne diw kat demoon na bërëb sàngam, demoon na fii, demoon na fii. Barki Cheikh Tidiane, yéen ma ko wax tey, maa ngi koy doog a yëg tey parce que man intéressé wu ma. Du ngeen nekk ay nit tuuti, ngeen bañu tuuti, ngeen lijjanti seen waajooju noonu, ngeen bàyyi ñu ñu lijjanti suñu waay.
Ñun ñi saaga ñun suñ kilifa yi ñuy défendre ñoo ngi ci biir réew
mi suñ kilifa yi ñuy défendre ñu ngi fi de.
Ñoo ngi foofu toog.
Ñun kenn la ñuy défendre, mi ngi nii.
Mu ngi doon
Mi ngi fii toog, mi ngi cité góor-góor gi fii, des fois mu dem primature.
Mais yaa ngi tooñ nag. Yaa ngi wax dañoo daw, daw ñu dañoo ñàlli.
Mais kenn
Daw mooy nga jaar fu leer sax, waaye ñi jaar ci ay frontière.
Dama lay wéyal, dama koy wéyal kon wéyu kii bi, wéyu bëri bu keng mbaam.
Gën maam xumaan bëri bu keeg mbaam. Fifi daw dafa wuti doole ca waañ wa. Fifi daw dem wuti ji kuur, daw si ñëw. Mais ñii moom dañoo daw wuti ji doole dem toog. Jigéen ñi sax dawuñu, jigéen ñi dawuñu, ñu ngi fi toog. Jigéen ñi amul benn jigéen bu ci daw de, mais góor ñaa seey. Mame Mbaye bi mu fi wootee keroog, ñu naan ko sa position fan la, fan nga nekk, mu ne pat, ñemewul wax fan la nekk parce que day làqatu. Kon yéen bu fekkee ne que carrément da ngeen a am ay poltron yu daw waqet, kon tamit nag amul lu ngeen di wax ak ñun.
Moto nuyu naa la, Pam Ndongo ak ñi ci suuf. Man daal tey damaa gis fi ay gan yu jigéen yoo xam ne xeesal yu bon lañu xeesal ak seeni greffage yu ñàmpe lañu def profil. Ñu ñàkk classe ñooñu fu ñu jóge?
Ah, ne maire dëgër musóor am na ñu doon recruter dëgër musóor.
Ah, ñii la. Mais ñi yéen seen xeesal bon na, seen greffage ñàmpe na.
Mu ne
Mais teet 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 teet. Ah, war ngeen jënd greffage yu baax de tey, defar seen make up leen seen kanam yi. Yéen tamit na ngeen def ko profil. Lii mooy lan?
Ah, ñeme ko ñoo génnee xaalis bi moo tax. Ñeme ko ñoo génnee xaalis bi.
Boobu ba tey maa ngi ko bëgg a bind ci suuf, mais doy na waar quoi. Vraiment seen kanam yi ñaaw na trop. Changé leen profil.
Maire dëgër musóor da nga ko mës a gis mu defaru.
Dam bi daal mbalitu Sénégal yëpp la jël indi. Mbalit
Balaa ngaa teel a defar yow asleer ba nga amoon kas néew, Ousmane Sonko yóbbu na ko, nga dese lëndëm, sa kanam ñaaw, sa gémmiñ weng, kenn xamul looy nduróol. Ah waay, lii waa wàcce ma loolu rek laa amul lu may wax. Yéen gan yi, defar leen seen kanam yi waay, seen xeesal salte na trop waay, ak seen greffage yi mu ñaam.
Loolu ñu nag, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Liggéey mën a tooñ yëpp, man ko liggéey mën a tooñ yëpp. Ñu continuer, xaaral ma continuer waat.